Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaram, maa ngi ziar bu baax, mbaa ngi ci jàmm. Waa, xam naa dégg naa li nga wax ci gént gi. Nga wax dafa da nga gént gis président. Loolu nag am na ay détails yu bari. Dañu wax ne président soo ko géntee gis ko nii rek, ñu ne loolu de dafa nekk ci gént yi gën a baax, gént yi nga xam ne moom moo ëpp doole. Ndax gént gis président moom li muy bon bariwut, lu dul rek ci ñaar yoo xam ne dinaa ko wax. Waaye daal nit ki su fekkee dafa gént gis président, dañuy njëkk a wax ne lu baax la, aw yiw la, yëkkatiku la. Léegi nga joxe ci ay détails. Ñu ne su fekkee da nga gis président, nga nuyoonteeg moom, joxanteeg moom loxo, ñu ne loolu day xamal ne doon na yokku teg, doon na arif ci yow, yëkkatiku, maanaam yokku teg daraja, waaye doon na tamit buntu yoo xam ne dafay ubbeeku ci yow. Waaye tamit doon na loo xam ne lépp loo doon wut, Yàlla mën na ko jàppandal. Waaye tamit dina tegtale cër boo am ci képp kuy kilifa koo jàkkaarloo rek daf lay jox cër su fekkee da ngay gént nuyoonteeg moom. Léegi nag su Yàlla dogalee nga toog ak moom ci gént gi, comme fii moom weesu ngeen nuyoonte, mais da ngeen a toog di waxtaan. Ñu ne soo toogee président di waxtaan ci gént de, ñu ne ñoo ngi lay xamal ne kon jamono yooya bu fekkee da nga nekkoon di wut place, maanaam di wut bërëbu liggéeyukaay, xamal ne kon diir bu gàtt bërëbu liggéeyukaay boobu noonu di nga ko am ci kàttanu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag moo xam mu nekk góor la wala mu nekk jigéen. Léegi nag su fekkonte ne nag dafa nekk jigéen goo xam ne dafa nekk di sëy, mais bi muy sëy moo xam doom daf ko jafe woon ci biir sëy bi, wala sax dafa amoon problème ak jëkkëram yoo xam ne xaw na tar, Yàlla dogal mu gént toog ak président. Kon dañuy wax ne ba tey doom jooju ko jafe woon, Yàlla dana ko jàppandal. Waaye tamit jafe-jafe boobu amoon ci digganteem ak boroom këram boobu muy xuloo wala leneen lu mu mënti doon, même su fekkoon dem na sax ba diggante ba yàqu, Yàlla suñ borom mën naa defaraat diggante boobu, jàppandal ko. Kon loolu moom mooy détail yi nga xam ne moom moo ci nekk. Kon gént président moom lu baax la. Léegi nag à l'exception ñaar yi nga xam ne moo nekk lu baaxul, nee nañ loolu mooy boo géntee président di la dóor wala mu di la xas, ça veut dire que mooy am nga njuumte boo am ci sa diggante ak sa boroom, mooy bàkkaar boo war a tuub. Waaye it mën nga am lanteeg yoon ci wàllu àdduna, jafe-jafe yoo xam ne mën nga amanteeg yoon ci wàllu àdduna. Donc kon ñaar yooyu rek mooy loo xam ne baaxul ci président, mooy da benn da nga gént mu di la dóor wala mu di la xas. Kon yooyu mën nga ko bàyyi xel. Léegi nag su fekkoon Yàlla dafa dogal nga gis président, léegi dama avancé ci génti expliqué waale lu bari rek. Bu fekkonte ne Yàlla dafa nattu nag nga gis président, mais bi nga gisee président, président bi dafay dox dàllam summeeku, wala mu toog ci chaise mu damm moom président, wala mu jekki-jekki mbaxanaam wadd, loolu dañuy wax ne nguur guy bëgg a jeex la, waaye naturellement, c'est-à-dire nguur guy bëgg a jeex mais naturellement. Benn mu mandaam di bëgg a jeex, ñu di la ko won mu wàcc, wala mu nekk ne wér-gi-yaramam dafay tax dootul mën a continuer wala yu demee noonu. Waaye nag su fekkente ne da nga gis moom président bi mel ni dafa dem bay bëgg a toog ci chaise, am ku ko doxee ginnaaw ba ma chaise bi mu daanu, wala am ku ko doxee ginnaaw damm tànku chaise bi, kon dañuy wax ne nguuram googee day mën na day waaj a jeex. Waaye jeex googu nag Yàlla na ci Yàlla musal réew yépp, du nekk lu naturel, c'est-à-dire day sababoo, bugguma utiliser benn terme bi, waaye day mel ni nguuram googu noonu dañ koy foqati ci moom. Su fekkee dafa mel ni dafay toog ñu faxas kii wala yu demee noonu. Noonu tamit lay mel ni bu fekkoon dafa doon gént di voyage yi, mu mel ni place bi mu war a toog da nga gis président keneen ñëw njëkkanteeg moom nax ko ba toog ci place ba wala demee noonu. Ba tey dañuy wax ne nguuram mën na jeex, mais du jeex ci anam bi gën, c'est-à-dire buy jeex dañ koy foqati wala yu demee noonu. Donc kon président géntu ko, yooyu bokk na ci yi nga xam ne mën naa ko ci wax ci li nga xam ne sama niveau ci xam-xam toll na ci.
Donc yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax a baax. Li may wax lu bari léegi, su fekkee nit dafa gént loo xam ne nag lu baax la, mën na julli ci yonent bi, jàng lenn ci saari alquran karim yi, lu mel ni alam nasrah laka sadrak, lu ci baax la, ñaan Yàlla, Yàlla indil ko loolu, mottali ko jàmm. Waaye su fekkee gént na loo xam ne tamit yëg na ne safaan la, mën na jàng falaxi ak naasi, ñaan Yàlla mu musal ko ba loolee du egsi ci moom. Donc kon nañuy ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci alquranul karim ju sell jooju te bañ koo bokkaale ak dara. Doyloo Yàlla, lu bari dina jàppandi ci ñun incha allah. Kon lii mooy li nga xam ne moom la ñu waroon a wax.